Jërëjëf mbokk yi, jërëjëf mbokki Sénégal, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di amaat mbégte bu rëy rëy dellusiwaat fi nga xamante ne ni mooy seen site bu mag boobu nga xam ne mooy 24 média lamb. Ngeen ci ànd nag ak Ndiomb Niang Ballo, l'enfant chéri de Mbour. Tey nag ñu ñëw onkat sanc ci sunu mbokk, ci koo xamante ne ni ñoo bokk géewu làmb, muy docteur bu syndicat. Et nga xam ne chaque année rek daf ñuy oo fii këram di féddale ak ñun kóllëre, di jaamu Yàlla ci li nga xamante ne ni mooy weeru Ramadan bi nga xam ne Yàlla nañ ko fekkee ay déwén yu baree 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 bare. Chaque année mu oo ñu fi def ay bernde, woo waa famille làmb ñi nga xam ne ñoom la bokkal géewu làmb. Ma ñëw nag daje fi ak suma naataango, le grand Omar Diaw depuis rajo Dunia, nga xamante ne nii mi ngi def liggéey bu am solo ci wàllu làmb. Ñu bëgg a waxtaan ak moom, waaye avant tout dañ koy jaale sunu jabar ab safaati, Yàlla na xippee aljana. Di ko jaale sunu naataango, le grand animateur de tous les temps, Yàlla na sunu borom suufu Tuuba sedd guy ci koom, muy DJ Ma. Di ko jaale encore Jibi Malaw, sunu papa, nga xam ne kooku monument la, nekk symbole, doon koo xamante ne nii lu mu wax ci làmb. Omar, dañ lay bàyyi nga nuyoog waa Sénégal, nga nuyoog waa àdduna.
Jërëjëf Ndiomb, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa 24 média lamb ak ñëpp koy seetaan ñëpp nag, di wax rek inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, comme ni nga ko waxee léegi nii, ndax am na ñu fekkee woon weeru kooru daaw, waaye am na ñoo xamante ni ren jeexaluñ ko. Ni nga ko waxee, suñu soxna di soxna Mañang di Absa ci la bokk, suñu xarit di Jema ci la bokk, Jibi Malaw mi nga xamante ni itam ki ko xam ci làmb xam nga ko ci sama émission, moo nekkoon sama consultant, sama benn goro bu dëkk Joal, sama rakk bu jigéen Saalum, ñoom ñëpp ak ñi ñeneen ñi nga xam ne xaw ma leen, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal yàlla na Yàlla xaare leen aljana. Ñiy santaat Yàlla nag bu baax a baax, nañ ko fekke woon nañ ko daaw, fekke waat nañ ko ren, Yàlla nañ ko fekkee déwén. Docteur nag, wax ci moom yomb na, wax ci moom yombul. Li tax ma ne yomb na, nit bu fekkee na lépp loo xam ci moom lu baax la, kon seedeel ko yomb na. Waaye bu fekkee ne li nga xam ci lu baax lépp neexut a tënk ci ay simili wax ko, moo tax ma ne yombul. Mais docteur, ku ko xam xam ko ne ñun ci làmb la ñu xamanteel. Làmb gi ñu xamanteeg bi ñuy xamanteeg moom boobu mbër la. Bëri bëri combat yi gën a difficile ci stade municipal ak bayalu sant su. Je me rappelle bien que ñun bi ñuy taxawal ARAL, muy association des reporters animateurs de lutte, làmb ji ñu tëgg, docteur moo ko bëree moom ak suma juumul coble. Docteur daan ko. Ba ñuy négocier ak moom amuñ xaalis. Bi ñu demee ci moom wax ko ko, daf ne nañu waxtaan ba juboo rek, joxuñ ko sax avance. Mu booleeg jamono yooyu xaal ñor xaal jam ñu dog keroog bu ñu ko dugalee ci sama maalu oto, oto bi daanaka da doon ngiro. Maanaam loolu li ma ci bëgg a wax moom, teraanga rek la mos a xam digganteem ak nit ñi, yar ak teggin. Kenn mos a dégg ne docteur wax na nit lu bon ci làmb, kenn mos a dégg ne docteur mos na ci jëf nit. Xanaa nit a koy jëf koy wax ko ko, waaye sax du la tontu. Lii nag muy beneen facette boo xamante ni ñëw itam nekk ci promoteur, def ci lim ci def ci làmb, donte nag mu ngi ciy dund des conditions yoo xam ne yu très difficile la, waaye mu fasante kóllëre ak li nga xamante ni moom mooy askanu làmb. Ba chaque année mu invité ñu, mbër, promoteur, lutteur, manager, reporter, animateur, kenn du des, ñun ñëpp ñi ñëw fii mu defal ñu teraanga. Ah, lii dañ koy ñaanal rek, lu mu man ren déwén Yàlla na man lu ko ëpp. Mais docteur daal xam naa ne ndawal guddi la, kenn ku ne la nga daj rek nga xam, kenn ku ne da nga foog ne yaa ci ëppale sa morom, ndax munoo xam ne kii la gën a xaritoot ka ca des. Ku mu gis cër ba mu la war a jox, jox na la ko, teraanga ji yelloo sa digganteeg moom defal na la ko. Kon dañ koy ñaanal moom, Yàlla mi nga xam ne mooy musale, Yàlla na ko Yàlla musal. Yàlla mi nga xam ne mooy may nit koom-koom, Yàlla na ko Yàlla may koom-koom, may ko njaboot ak képp ku ko yéene ak ki bokkam ak dëkkandoom. Di ko ñaanal daal, Yàlla na Yàlla defal ko jàmm ak salaam. Bég nañ ci moom trop, ndax lii moom teraanga la joo xamante ni kenn ku ne am nga ndogu sa kër.
Waaye lii c'est une tradition boo xam ne bu rafet la, boo xam ne chaque année mu koy def. Yàlla na yokk nag, chaque année mu koy gën a mën a def ci nam ko gën a bëggee. Ñu ngi leen di sant bu baax.
Ok, xam nga moom tamit dafa nekk animateur de lutte, di ko doxal, di wax xam-xam. Dafa ñëw te mu wax ak moom ci combat bi nga xam ne moo doxoon ci diggante Eumeu Sène ak Bombardier. Ñoom ñaar ñi ngi njëkk a daje le 28 juillet 2018. Lamb di dox, ñu dajawaat keroog le 1er janvier 2022 ci arène nationale ak Gaston Production, le Don King de l'arène. Mu nekkoon combat boo xam ne combat amateur la woon, combat boo xamante ne nii combat technicien la woon. Ma bëggoon ñu ñëw techniquement ci biir combat diggante Bombardier ak Eumeu Sène.
Waaw, xam nga man Bombardier damay njëkk a def d'abord féliciter ko, encourager ko, parce que damay wax ne Bombardier lépp loo xamante nii rek nit a nga koy def ci làmb, def na ko ci làmb, waaye defal na ko waa Mbour. Parce que buñ fàttale ko diggante fi mu bëree ak Eumeu Sène, 4 at la ak revanche bi 2018 ak 2022. Mais buñ fàtte ne dafa am fu mu jógee ko digganteem ak Balla Gaye, 2014 la njëkk a bëree, 2022 ñu bëreewaat, mu daan ko ñaari yoon. Te yaakaar naa bu ñu xoolee fi mu bëree ak Balla Gaye ak fi mu bëree ak Eumeu Sène, daanaka 2 weer la. Kon ndam lim ñu joxoon digganteem ak Balla Gaye, ah vraiment bu ci yemoon rek jar na delloo njukkal.
Avant Balla Gaye mu dem fi MMA.
Voilà, mais digganteem ak Eumeu Sène, combat la boo xam ne ni man wax dëgg Yàlla ça ne m'a pas surpris.
Ok.
Xaw ma woon nag ne Bombardier dañ koy daan, mais dama jàpp ne Eumeu Sène ku mu mënta daan amul. C'est que Eumeu Sène boo ko xamee, ki tolloog moom sax moo ko gën a mën a poser problème ki nga xam ne moo ko ëpp doole foofu. Eumeu Sène mbër mu ponkal ci la gën a aay ci mbër mi nga xam ne moo ko féete suuf wala nga tolloo ak moom. Seetal ci làmb ji, Eumeu Sène mbër yi ko indil problème yépp, ñu tolloo ak moom ñoo koy indil problème. Mais xoolal tey mbër yi gën a costaud ci làmb ji, gën a teeñe ci làmb ji, ñoom la rangale daan leen kenn ku ne 2-0, muy Balla Gaye ak ki nga xamante ni moom mooy Bombardier. Mais nag gis nga Eumeu Sène dafay jàng Bombardier bu baax, te Bombardier dese jàng Eumeu Sène. Parce que boo seetee bi muy bëree ak moom premier combat am ci nam ko bëree, parce que bëggu la jàppante, accrochage direct lay bañ ak Bombardier, jàppal ma jàpp ba mu dëgër. Moo tax saa yu njëkkee jàpp day xeeñ Bombardier pour mu jàpp. Te gis nga mbër Bombardier loolu toujours da ko war di éviter. Gis nga Bombardier amul benn mbër boo xam ne war nga di bëri Bombardier nga jàpp te Bombardier du mën a jàpp. Bombardier loolu da ko war a éviter, parce que gis nga mbër saa yoo amul quatre équilibre rek déséquilibré nga quelque part. Te itam loxooli Bombardier la féete woon kaw ci Eumeu Sène te jàppul fenn, moom la Eumeu Sène utiliser baaje ko daal di ko fàqat. Bi mu ko fàqatee fekk na Bombardier xam naa ne moom la mu doon xalaat ci combat bi lu ci bëree bëri, boo gisoon mu gën a réticent sax, mu ngi doon jàpp ne Eumeu Sène ci tànkam yi la jëm. Te Eumeu Sène ñemewul a téye tànk Bombardier taxaw fa, parce que wër na ne saa yu téye loolu Bombardier waroon a calculer Eumeu Sène ñi mu doon téye tànk Bombardier taxaw fa. Parce que bu ko yàggee rek mu ëmb ko, des ko ëmbee dootu génn. C'est que Eumeu day tàpp tànk yi, wane na ci tànk yi lay génn rocceeku. Dara nañ koy encourager. Parce que tey li mu def ci làmb ci génération bi damay wax ne gisut ma kenn ko ci def. Dafa daan ay makam, daan ay moromam, daan ay rakkam. Fi mu ne làmb ji moo ci gën a mag. Te ba tey xale yi nga xamante ni kenn moo ci réussir daan ko, daana ñaar ñoo ci réussir daan ko ci ñi nga xam ne moo leen mag, parce que Gris Bordeaux pratiquement ak Bombardier ay morom lañ. Man su may wax rakkam Tapha Tine lay wax ak ki nga xamante ni moom mooy Eumeu Sène. Te yaakaar naa Bombardier suñ ko mayee chance di des ci carrière, Bombardier mën na bëreewaat 2 at, mais nag su ci amaatee ñaari combat, ah ñaanalu ma ko muy ay défaite, mais bu tegalaatee beneen défaite sax, su yeewoo mu génn par la grande porte. Mais jàpp naa ne Bombardier bu gën a deferwaat amaat yeneen combat, mën na am yeneen ndam incha Allah, tëjee li nga xam ne mooy carrière am en beauté.
Kontaan naa ci yow.
Jërëjëf, maa la gën a bëgg, merci.
Maa lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay ku baax. Maa ngi lay ziyaare bu baax ci weeru koor bi. Di ñaan Yàlla nañu Yàlla def ñu commencé ko ci bismillahi rahmaani rahim, eggale ko ci alhamdulilah.
Amiin.
Waaw, woote tey bii nag moom woote bu ma sawar la, ndax kii ñu naan Malick docteur bi mu jógee Saalum na cëpp fii sunu kër la dëkk. Di ñaanal Malick mi ne lu mu mën ren Yàlla na ko mën déwén. Waaw, macha Allah, muy ku baax. Waa 2000 la xamante ba ndëgëni si te tey la gën a raw. Bu ñëwee ci kër ga day mel ni fa la dëkk. Sunu xale yooyu yëpp macha Allah, Bëgg dem bi may tuxu may la peinture, sama xaaju peinture bi moo ma ko jëndal. Ñu koy ñaanal lii tamit, yàlla na ko Yàlla yokk. Yàlla na ko Yàlla may ay këri kër. Yàlla na ko Yàlla may ay liggéey liggéey. Yàlla na ko Yàlla may ay bërëbi bërëb. Waaw, parce que Malick ku baax la, ku ñàkk ki ñaan la, ku ñàkk, parce que lii yombul. Lii yombul. Gis nga alal dafa sax ci xol te moom dala koy jox toog. Sëñ Touba xam na li may wax. Dama ko koy jox toog. Màggal bu jotee dama ko naa Malick sama paas. Lu jot sama wàll mu ne ma yow boo amul kenn du am. Te su ko neexoon loolu du ko ci fekk. Waaw, ma di ko ñaanal rek. Ma di ko ñaanal ca kaw ca
Mbokki amateurs yi, encore maa ngi ak sama nijaay Cheikh Ndiaye, nekk sama conseil technique, nekk ku baax, bokk ak man, nekk sama mbokki bopp. Kon su ma ko fekkee fii ci kër docteur bu syndicat, docteur di ñu oo fi chaque année di oote ndogu, dinaa ko tàllal micro waxtaan ak moom, ma bàyyi ko ak mbokki Sénégal mu nuyoo. Nijaay, maa ngi lay nuyu.
Ah Ndiop, maa lay fay, di la ñaanal Yàlla. Ni nga ko waxee noonu rek la. Bu dul ak lu làmb gi ñu bokk, yow da ngay sama jarbaat. Comme ni nga ko waxee rek, may sa conseil it, te it nga déggal ma nangu ko lool.
Maa ngi ak le grand manager nga xam ne mooy Alpha Ly. Ku ko xam xam ko ci làmb, ku ko xam mu nekk nit koo xam ne nit ku technicien la. Ma bàyyi ko rek mu nuyoo ak waa 24 média làmb, waxtaan ci mbokkam, naataangoom, xaritam, docteur Alpha. Maa lay nuyu.
Maa ngi lay ziar ñoom, di la ziar bu wér. Waa di nuyu ñëpp, di nuyu famille làmb ji fi daje. Waa di la nuyu yow mi. Waaw, di jërëjëfal tamit docteur mi nga xamante ne nii tey jii moo fi boole tey mbër yi, boole fi promoteurs yi, boole fi ménagères yi, boole fi journalistes yi. Muy doon loo xamante ni nag da koy def ay ati ati at at ati at, di ko ñaanal Yàlla chaque at mu gën ko man, muy gën a yokk, muy gën a yokk, parce que tamit docteur nit ku baax la, parce que na mu mel rek la wone, parce que lii docteur or lii sax boo dajee ak moom daf lay teral. Mu nekk nit koo xamante ni tamit nit ku baax la, di ko ñaanal Yàlla daal la mu mën ren yal na ko mën déwén.
Waaw, maa lay fay, di ziar ñu fi teew rek, di leen baal àq, di leen baalu àq, di ñaan Yàlla teewaay bi ñu fi teew Yàlla di ñu ko defal chaque at, di ñu may wër ak wërle, waaw.
Babacar, tey ñu gis la nga teew ci sa xarit docteur nga xamante ne nii moom it nit la ko Yàlla baaxal, ñu bëggoon rek nga def témoignage ci moom.
Ah, docteur moom xam naa ne bu ñuy wax ci moom tey jii xam naa ne duñ fi jóge, parce que waa écurie bi, docteur boobu bu siwee waa écurie bi ci lañ bokk, parce que tudde woon nañ ko fi borom perfusion yi. Amul fruit bi nga xamante ni day génn rek waa écurie bi di ko jënd, amul ci syndicat bi, amul hors syndicat bi sax amul. Waa écurie bi ñëpp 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 ku ci nekk rek docteur moo lay may fruit, amul jënd. Docteur lañ ko tudde bi nga xamante ne nii Waagaan da doon naan docteur daal ku bëgg perfusion rek demal ci moom. Waaw, mu nekk nit ku Yàlla baaxal ki nga xamante ne nii boolewul dara ki wax, lépp lu mu am rek nit ñi ñoo ko bàyyi ci ay loxoom. Xaarul ku ko ne lii ku ko ne lee, moom bu yëgee bu yëgul, même bu yëgul sax da lay attaqué. Kon nag bu ñuy wax ci moom ci ay mbaaxam tey ba suba xam naa ne moom duñ fi jóge. Man rek mën naa cee wax lu baree bari, mais comme dañ fee daje ñun ñëpp, dañ koy ñaanal Yàlla rek, parce que lii du guléet. Parce que boo doon xool waa écurie bi rek la doon wax, bu demee tey boo xool manager yi ñëw, coach yi ñëw, ah promoteur yi ñëw, ñëpp di ñëw. Kon dañ koy ñaanal Yàlla rek, yombul de, yombul, macha Allah. Xol bi moom ah nekk na nit ku baax, parce que kaay ma jox leen rek dafa doy, mais kaay ma won leen, da leen na kaay ma jox leen ba ngeen ñëw, mu ne kaay ma won leen. Xam nga ba pare ubbi buntu bi, taal lamp bi, nañ ne ñu fii ngeen di toogee. Kon nag bu ñuy wax ci moom day gën a gudd rek, mais nekk na ku nit ku Yàlla baaxal ki nga xamante ne nii du mer, doo ko fekk mu mer. Docteur man xaw ma ban façon nit la, man Babacar manuma ko xam quoi.
Ok, léegi Babacar, damay wax ak Alpha léegi mu tudd la le B52 de Mbour, Serigne Dia Bombardier, nga xam ne mi ngi daje ak Eumeu Sène le 28 juillet 2018, nga xam ne Pape Thialis Faye moo ko organisé woon. La doon King de l'arène Gaston Production oowaat Bombardier ak Eumeu Sène arène nationale, mu nekk 4 ans après bi ñu bëree 2018 ak léegi. Booy xool Eumeu Sène ni muy daanee Bombardier, même clé bi, même chute bi, quatre appuis la koy daanee. En tant que technicien te ku la xam-xam ne ndaanaanu bërekat nga, loo ñuy wax ci boobu combat?
Waaw, boobu combat moom li ma ci analyser bariwul daal, parce que Bombardier, Eumeu Sène da koo téléphoné ba pare, da koo téléphoné ne ko lii laay def ba pare def ko. Bombardier ñun la yoral, ñun la yoral.
Parce que tey jii bu defee li muy def ba pare, après moom Bombardier amatul lu muy kii daal. C'est que làmb tollatu ko foofu, man foofu laa jàpp, man sama gis-gis foofu la quoi. Ñun la tooñ parce que tey jii xale buy jàng bëre sax du taxawee noonu. Def na erreur foofu.
Taxawin bi quoi.
Taxawin bi defoon na ko ci Yaxya Jóob Yékini, defaat na ko ci Eumeu Sène, defaat na ko ci Eumeu Sène. Am na yoo xamante ne nii xam nga doo ko tollooree wala nga di ko baal nit. Xam nga cuunewul ci bëre, mën na bëre, mais xam nga lan moo indi defet? Yàkkamti ba pare, taxawaay bi baaxul. Eumeu Sène jàpp na jàppul, taxawaay bi baaxul. Bombardier, Eumeu Sène war koo mën a fàqat nii muy rëpp ba Eumeu Sène daw di ko wër. Eumeu Sène mënoon na koo wër ndomb parce que jekkal na ko, mu ngi génnee loxo pour jàpp. Eumeu Sène jàpp na ba pare, Eumeu Sène daa daw rek fàqat ko mu ñëw. Te Bombardier boo ko fàqatee mu ñëw. Loolu Yaxya Jóob moo njëkk a trouvé loolu ci moom.
Toujours ci biir bëri damay gis Bombardier saa bu dawee jàppante Eumeu Sène.
Waaw.
Eumeu da koy jàpp, day jàpp ngemb xañ ko jàpp.
Loolu laa nangul ci moom nag. Lu tax muy may Eumeu Sène muy jàpp te jàppul? Bëre lañ wax, waxuñu dóor. Xam nga dóor dafa gane si ci bëre. Dóor dafa gane si ci bëre. Yaxya Jóob ñu ngi ko doon laajte ci action bu mel nii, maa ngi koy dugal ci kii bi sax mais bokku ci. Mais dafa ne dóor dafa gane si ci bëre. Bërekat dëgg bu jàppee xalaatul dóor, te li ngay xalaat ci dóor moom mu ngi xalaat pour jàpp, bu jàppee mu jeex. Te cuunewul ci bëre. Mais damaa ne fa ko làmb tolloon jamono biñ toll nii, trio boobu damaa ne président Alpha, trio boobu dañ ko war a tas parce que defarul làmb. Dafa am ne ñi ne ci suuf war a dundal làmb, ñooñu dañ leen a dëpp. Ñooñu trio boobu di lekk xaalis bi pour lan? Ministre de sport di ci teg bët, keneen ak keneen di ci teg bët, waa CNG ñooñu dem nañ retraite, amatuñ dara lu ñuy gagné ci làmb. Ñu leen di tëggal ay ñetti combat, ku ci nekk jël ñaari avance. Loolu ah ñoo fi ne. Nañ jàppale xale yi ñu ñëw pour làmb ji suqalekuwaat. Nañ jàppale xale yi ñu ñëw. Xam nga am na ñi nga xamante ne ay jeunes talent yi fi ne yi nga xamante ne war nañ mën a taxaw. Buñ dul roi des arènes sax nekk futur wala ñoo lañ topp ci roi des arènes, mais nekk benn trio bi nga xamante ne Gaston ñëw ba war a bokk ci lobby bi. Lamb kañ lay defaru? Lamb politique ko lal. Lamb amatu fi. Man bëre dóor du ma ko dem laajal président Alpha, du ma ko seetaan. Xanaa sama booy am combat, man fu nekk laay dem ci àll bi. Bëre dóor du ma ko seetaan télé sax dañuy ne bëre dóor ma romb leen. Man lit simple rek laay topp parce que fa laa mën a li ma bëgg, fa laa ko mën a gisee. Li ma bëgg man ci sama xol fa laa ko mën a gisee. Du question xaalis, mais man dinaa fa gis ambiance, dinaa fa gis bëre, dinaa fa gis xam nga nañ bëre dóor bi amatul de. Ku ci bugg sa site dox, dugal ci simple bi nga liggéeyi ko, di nga am ay abonné. Bëre dóor bi boo dugalee lien sax gars yi duñ ko, man du ma ko cliquer sama classe bi. Ak lamb Sénégal amul ku fay dugal kii bëre dóor ma di ko cliquer.
Merci beaucoup.
Voilà.
Jërëjëf. Maa ngi ak doomu ndayam nga xam ne seen diggante ñoom ñaar suba ak ngoon la, bés doxu ci, muy le grand Lac Rose bu Mbour Montagne. Lac, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay Ndiomb, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, di la baalu àq, di baalu àq sama mbokk mbër yi fi nekk yëpp, di leen baalu àq, di ñaan Yàlla lu ñu woot si ko lépp nag suñu borom nangu ci barke Yonent bi. Maa ngi lay ziar bu baax, ziar axul làmb yu daje fii yëpp nag, macha Allah.
Sa xarit tey moo oote ndogu, docteur, nga xam ne seen diggante yéen ñaar suba ak ngoon la, bés doxu ci. Yaakaar naa ne tey gaa yëpp a teew de.
Waaw, macha Allah, xam nga docteur moom docteuru ñëpp la, docteuru kenn. Boole ca nag mu joué ci man lu bëree bëri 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 bëri. Docteur moomu njëkk a fayal 1000 francs si làmb yi daan am fii ci pont bi, nga xam pour nga bëre da ngay fay 200. Moom fa njëkk a yóbbu, takkal ma ngeen ne ma demal nga bëri ji. Man ko man sa waay mun maa bëre, mun ma demal nga jël làmb ji ñëw. Làmb jo da nga daan bëre 3 fan, ma dem bëre ba troisième jour ba ci leen ma daan. Mun ma bul découragé wu. Tey mën naa la wax su ma xamee ci làmb wala lu ma am ci làmb, ginnaaw Yàlla docteur moo tax. Mu def ci man lu bëree bari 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 nag, baax, yaru, tabe. Saa yu ngeen àndee dañ li ma lay gëmloo mooy liggéey, amal sa bopp, teral sa bopp, xam ni daal àdduna bari moo won nit ñi loo xamante ni fu mu wootee nit ñi dañuy ñëw, ndax xolam bu rafet ak oyofam, jàppee boppam comme ñëpp. Alalam nag moom du ko booleeg doomu aadama, alalam du ko booleeg doomu aadama. Macha Allah, mu nekk nag grand bu baax daal, macha Allah ñëw.
Alhamdulilah. Sa doom ndey, sa xarit docteur tey moo oote ndogu tey këram. Yaakaar naa ne tey kër gi dafa ala daw me tey.
Waaw, nii la mën a demee parce que nit moom Li nga liggéey rek la la Yàlla di fay. Xol mooy nit quoi, te docteur moom benn baat bi la ko ñëpp waxal. Mu doon ko baax, fonk ñëpp. Gis nga njomb àddina, li nga yéene nit ñi loolu la Yàlla di fay. Xol la Yàlla di fay, li nekk ci xol yi mooy feeñ ci kanam yi. Te docteur daa ñëw Mbuur, li mu am ci biir Mbuur, nit juddoo na Mbuur te amu ko. Man Mbuur laa juddoo, yaroo fi, mais li mu mën as tuut nii, man boog defaguma ko. Kon xam nga lan moo ko may moom? Yaatal ak yaatu, bëgg ñëpp, ñëpp ko bëgg nag. Docteur mooy bëgg ñëpp, ñëpp ko bëgg.
Voilà, jërëjëf jërëjëf sama caméraman 24 média lamb. Maa ngi ak kenn koo xam ne kenn la ci docteur bu syndicat, muy Ngari Mawni, le grand champion. Loolu man maa koy dëggal, ndax seen diggante ñoom ñaar suba la ak ngoon, bés doxu ci. Docteur lu mu xewle rek ma nga ca suba ak ngoon, xaaru ci kenn. Moom nag laa taxawal, doomu ndayam tey moo oote ndogu, ma bëgg ko jox kaddu gi mu nuyoog waa Sénégal. Ngari Mawni, maa lay nuyu.
Nuyu naa la, fay naa la bu baax, di leen sant, di leen gërëm te di leen wax déwénati. Yal nañu Yàlla may fekkee ay at yu bëree bare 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 bëri, Yàlla kattanal ñu, may ñu wér ak wërsëg bu ñu moo xamante ne dañ koy mën di def chaque année. Docteur nag bon daa delloo mbatt ci ndaa la rek. Waaw, xam dañu naan ndox du jéggi pax, mais docteur moom li mu doon def lay defaat rek. Xanaa di ko ñaanal wërsëgam gën a yokk, parce que docteur moom boo toogee di wax ci moom rek, am na ñoo xam ne mën nañ taxaw fii sax te duñ ko gëm, parce que mbaaxam jéggi na dayoo ba munoo ko natt. Xam nga fu mu commencé, mais xam nga fu mu yem, parce que moom ñëpp la yemal, te loolu dafa jafe ci àdduna. Ah waaw, képp koo gis nga def ko ni sa bopp, jàpp ne xëy na kooku moo la gën, loolu dafa jafe. Du lekk, du xaalis, du otoom, du daraam, lépp loo xamante ne xewlu na ko bala am na ko, mu yëg ko si yow, moo la ciy jiitu, gën la koo bëggale. Kon nag bésam du ñu mën lu dul ñëw teew ko rek, jàpp ci niñ ci war a jàppee. Docteur moom daa ëmb ñëpp, nit ku baax la, yal na ko Yàlla defal tawféex. Ñu gërëmal ko nag suñu jabar ji nag, parce que dañuy naan ne jabaru jaamur kenn du ko gërëm, mais la mu lay mën, la mu lay defal ci lu baax rek wax ko. Madame Kane kenn du moom, yaatal na ñëpp, xëjoo na ñëpp, te loolu dafa jafe. Yal na ko Yàlla defal jàmm, defal ko njaboot ju barkeel, bu ëllëgee njaboot jooju teral ko, teral seen papa ji muy docteur bu syndicat. Docteur képp ku koy ñaanal, ñaanal ko Yàlla gudd fan ak wér gu yaram ak wërsëg, moom bu amee ñëpp da am, te loolu dafa jafe. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Peace and love.
Duma ko fekke fii nag te joxuma ko wàcc waayam, laaj ko ci digganteem ak docteur bu syndicat, nga xam ne chaque année mu oo jaamu Yàlla yi jox leen ndogu. Sëñ Xaadim, maa ngi lay nuyu.
Jërëjëf Ndiomb, ñu ngi lay fay, di la sant, di la gërëm, di la jox sa wàccuwaay. Macha Allah, di rafetlu liggéey bi ak taxawaay bi ak teewaay bi. Tubaarkàlla, macha Allah, di ñaan Yàlla yokk fan yi, wéral cër yi, yàggal taxawaay bi. Liggéey bi rafet na, macha Allah. Damay wax nag ni ci turu Malick, ndax docteur day docteuram ñëpp. Docteur it yónni ma, nee na ginnaaw bi mu sante Yàlla, julli ci yonent bi, di sant ñaari waajuram. Docteur nee na mi ngi sant sant gu am commencement te amul app, di ko jëmee ci mbër yi, amateurs yi, promoteurs yi, sponsors yi ak dëkkandoo yi. Ndax docteur nee na woote ñu wuy si la yombut. Ku ne xam na ni ndogu tawut kenn, ku ne xam na ni kenn amut jot, kon woote ñu wuy si la yombut. Docteur a ngi leen di xamal ni man ngaa xewle, woote, jënd say nag, togg say ceeb, baas say baas, luye say sees, woote sa mbaboor, waaye nit ña lay wuy sil kenn mun leen a luye. Yëg gi ngay am ci doomu aadama yi ak yëg gi ñuy am ci yow mooy waral ñu teewal la, waaye du leen luyee. Kon docteur nee na mi ngi leen di beral sant bu am commencement te amul app. Nee na mboolem ku fi teew, muy góor, muy jigéen, muy mag ak ndaw, waa axlu làmb ak dëkkandoo yi, nee na ñëpp mi ngi leen di sant sant gu am commencement te amul app. Mi ngi ñaan Yàlla jàngoro ji fi waay indi Yàlla na ko Yàlla saafara. Docteur nee na mboolem tawat bu fi waay indi Yàlla na ko Yàlla saafara. Mboolem xéewal yi fi waay di sàkku Yàlla na la Yàlla jox lu koy sa njort ci kattanu Yàlla ak yërmandeem. Docteur nee na sant na, gërëm na, sant gu am commencement amul àpp ci yéen. Nee na mi ngi gërëm mboolem axlu làmb. Docteur nee na mi ngi sant président Maysa Ndiaye ak coach yeeg amateurs yi, promoteurs yi ak fansami, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Nee na bawul kenn, gis na taxawaay bi rafet na, jekk na, macha Allah, amul seen fay, mënu leen a fay.
Yàlla mi am fay tam mën a fay nag, Yàlla na leen Yàlla fayal boppam. Waaye njomb ñun dañuy wax ci docteur, ndax nag macha Allah réccuwuñu lu ñu doon dëkk ak moom, ndax li Yàlla tànn lu ci dëkkandoo mi ngi ci docteur. Yàlla dani na nga tànn dëkkandoo bala ngaa dëkk, te macha Allah li ñuy tànn ci dëkkandoo mi ngi ci Malick Kane docteur. Maanaam docteur day dëkkandoo bi amul kenn ak kenn xaar ma Yàlla, day dëkkandoo bi amalul kenn ku muy ñooru, tangam luwul kenn, sëggut kenn, alalam du ko boole kenn. Man de bu ma waxee ci docteur sax dama dañ naan xañ ne li ma di géwalam la dëkk ak moom, waaye du ma waxal kenn lu ma defalut. Dépassé daat fu may waxee ëllëg lu ma Yàlla duma, waaye li ma gis ci moom mu di ay qualité am laay wax ci moom, mooy yaatu na macha Allah, yaatal na. Nee na it mi ngi gërëm kii di soxnaam ndax moo ko teel kër gi ak njaboot gi ba ñëpp sawar ci ñëw. Jërë ngeen jëf njomb, taxawaay bi rafet na, yal na Yàlla xeeb dolli te ñu teewe ko déwén yi baree baree bari, déwén ji ñëw dàq ja ca des bi jaay Nabi Mustafa. Jërëjëf Ndiomb.
Maa ngi.
Ndiomb ñang maa ngi lay fay di nuyu sa caméraman bi, di rafetlu woo gi ñu docteur woo fii, woowati nañu sax laay wax, parce que docteur moom sapeur la. Yaakaar naa ni lu ëpp ci li muy def moom social la. Yàlla moo dogal ci moom mu jaar ci ak mbër rek, mais yorul ci koy mbër, moom sapeur la quoi vraiment. Ñu koy ñaanal nag li mu man ren, yal na déwén mu man lu raw loolu, ndax suñu teewaay bi neex na trop ñuy gisante ñun ñi nga xamante ne ñoo bokk ci làmb ñun ñëpp, rawatina grâce à suñu père Djibi Malaw mi nga xamante ne moo fi nekkoon daaw te wute ko ren. Ñu koy ñaanal aussi fa mu jëm gënal ko fi mu jógee, Yàlla def ko kër gu sedd ci àjjana, ndax góor gu baax la woon ci ñun.
Salaamaaleykum mbokki àdduna, salaamaaleykum mbokki 24 média lamb. Ba léegi ñu ngi ci waxtaan wi, maa ngi ak suma nijaay le grand Mabouridien, nekk animateur lamb, nekk sunu naataango ci Petite Côte bi, def liggéey bu am solo. Seen kii moo ma tuddee Ramatul xonq na waaye ci picc yi la bokk, muy ku baax. Ki waral coow li tey, waral jotaay bi, muy docteur kii moo koy ooyee borom pikiir yi. Ma jox ko kàddu gi mu nuyoog waa Sénégal ak jotaay bi nga xam ne tey waa làmb, manager, promoteur, mbër, technicien yi ñëpp a ngi toog. Ma bàyyi ko rek mu nuyoog waa Sénégal.
Waaw, asalaamaaleykum suñu mbokk yi, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Njomb di la remercier bu baax nag ci liggéey bu rafet bi ngay def ci wàllu làmb. Tey nag comme ni nga ko waxee rek, ñoo ngi fii ci kër docteur bi ma baaxoo wooyee borom pikiir yi, ndax xam nga docteur moom boo ko tuddee rek tudd borom pikiir yi. Mais dama ci yokkaat borom perfusion yi ak borom comprimé yi ak borom sirop yi. Way muy ku baax nag koo xam ni lii mën nañoo wax ne sax suñ ko dee xayma mën nañu wax ne ñu ngi ci septième édition. Nga xam saa yu koor gi demee ba des 10 fan day def lu mel nii, dajale képp koo xam ne nii rek da ngaa bokk ci axlu làmb, ñëw indi la ci kër gi bernde. Bernde nag dafa nekk xeetu jaamu Yàlla goo xam ne nii Serigne Saliou Mbacke ku baax ka, ñu ngi ñaan Yàlla na Yàlla yokk leeram ci taaf ñu ci barkeem. Bi mu toogee ci xalifa Serigne Touba, li mu njëkk a digle mooy nuy bernde, di togg ay ñam di joxe. Ca weer wi ñu nekk muy shahru Ramadan, suñu borom dana képp ku woor ba ngoon jot nga jox ko lu toll ne doomu tàndarma, am nga yool bu toll ne goreel nga lu war a mat 70 jaam. Kon tey mën nañoo wax ne docteur jiyaar na, ndax tey jii mën nañu wax ne goreel na ay jaam, ndax dajale na fi ñu bari togg ay xéewal, bisaab yeeg café yeeg jus yi nga gis nii maa ngi naan ci jus yi, jus bi may naan nii jus de madd la boo xam ne ni vraiment niñ ko liggéeyee rafet na trop. Togg ay ñam berndeel ñi nga xam ne ni mooy axlu làmb. Mënoon na ko yemale nag ci écrit bi mu bokk muy écrit Mbour Montagne, nga xam ne Pakalaa ko jiite ak ñoom Ngaari Maodo nekk fa, ñoom Lagros, xale yooyu yëpp. Mais dane dama koy élargir, woo képp koo xam ne ni manager nga, mbër nga, promoteur nga, communicateur nga, ma invité la nga ñëw. Ñuy am ci moom contentement bu rëy nag.
Ngaari, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay ñoom, maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi naan auzu billahi mina sheytaani rajim, wala xawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Maa ngi sant ñëpp, maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi rafetlu seen interview bi ngeen may defal waaw.
Sa xarit, sa frère docteur, nga xam ne mook sa rakk suba ak ngoon la bés doxu ci lu mu nekk rek ngaari ma maw ni mi ngi ci. Tey nag ñu oote ndogu ci weeru bu sell bi nga xam ne mooy weeru koor.
Waaw, loolu soo ma ci posé question dinaa ci sawar a tontu, ndax docteur dañoo yàgg trop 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 trop. Boobu mu ngi ci marché bu mag, su ma juumul boobu mu ngi jaay sax foog a jaay. Yaa ngi dégg, Yàlla def boole ñu gën koo booleeg sama rakk it. Yàlla ubbil ko xéewal, xéewal bi ko Yàlla ubbil it mu boole ci ñëpp. Chaque année bu lii amee, buñ nekkee ci weeru koor, mu xool mu génnee moyenam, dooleem, alalam, woo ñëpp, teral leen, muy écurie Mbour Montagne, muy journaliste yi, muy promoteur yi, muy amateur yi, ñoom ñëpp. Chaque année nii la koy defee. Di ko ñaanal nag lépp lu mu mun ren rek Yàlla na ko mun déwén. Waaw, loolu daal xam naa ne geste bu rafet la, geste bu rafet la boo xamante ne daal ñu ngi koy saluer bu baax.
Mais fi nga jeexalee foofu lay tàmbalee, mooy jaale vraiment suñu père Jibi. Waxtu bi fii lañ daan nekk ak moom di kaf di ree, mu ñuy nettali lu bëri ci làmb. Bëri na loo xam ne xam nañ ko ci làmb wala bokk dund nañ ko ci làmb, gannaaw Yàlla moom moo ñu ci doo jàppale. Donc bu ñu dajewaatee ci occasion bu mel nii nga xam ni daan na fi nekk, duñ def lu dul fàttaliwaat suñu njaal njaboot gi yëpp, di ko ñaanalaat encore foofu mu tëdd, Yàlla na ko gënal fuuf fi mu jóge. Ñaanal ko daal vraiment suuf sedd, suuf Tuubaa bi sedd lool ci kawam. Ñaan Yàlla également famille bi mu fi bàyyi, Yàlla teg ci loxoom ba ñu mën a surmonter obstacle yi. Donc rafetlu nañ jotaay bi tey, defoon nañ ko ay ati at, Yàlla mayaat ñu kàttan ñu fekkewaat ko ren encore. Ñu siy sant Yàlla bu baax a baax nag, di ñaan Yàlla nii mu mayee ñu fekke ko ren, nañu may ñu fekke ko ay déwéni déwén déwén déwén. Donc loolu daal laa amoon si tàmbali, di nuyu ñëpp nag, di wax ni mbégte la ñu dajewaat fii si condition yu mel nii encore.
Ok président, ñu gis coow li amoon arène nationale diggante Papa Sow ak Siteu, mu nekkoon événement boo xam ne coow li bari na, mais depuis lors ngeen jógee ci loolu ba léegi dafa mel ne que CNG bi dafa jël ay mesures am yoo xam ne gën na wóor amateurs yi.
Waaw, xam nga coow loolu mënoo ko woon calculer, mënoo ko woon imaginer, parce que dañ jàpp ni géewu làmb képp ku si bokk rek da ngaa ñëw pour defar wala da ngaa ñëw pour bëre wala da ngaa ñëw bokk pour remplir benn contrat. Malgré loolu nag jëloon nañu ay matuwaay, parce que chaque fois que bu événement bu mel noonu amee, lépp luy police su Sénégal, lépp luy gendarmerie, lépp luy CNG, lépp luy promoteur dañuy daje ci table bi waxtaan, fàttali ku ci nekk charte yi nga moom pour organisation bi jaar yoon. Donc bu ñu defee loolu ba pare, 3 fan après ñu gis jaxasoo bi fa amoon, te dara waralu ko lu dul kenn koo xam ni leneen moo ko taxoon jug, maanaam ab benn tëggkat par exemple, loo xam ni beneen mission la amoon ci biir bis boobu, def leneen lu joteeg mission boobu, da ngay jël yeneen jàngat. Si lañ jëlaatee yeneen jàngat, waxuma pour que yu mel noonu dootu fi amati, mais au moins mu gëcc. Depuis loolu nag première décision bi ñu jël, te loolu ñëpp ñu ngi doon naan mënul nekk, mooy bala ngaa ñëw si làmb ji am nga sa cummikaay, soit nga jël côté A, soit nga jël côté B. Te loolu vraiment ay années ci ginnaaw jéemoon nañ ko, mais kenn mënu ko woon doxal. Mais biñ gisee safaan bi ñëw si lañ jël décision boobu. Effectivement Yàlla mu ngi ñuy kàttanal depuis bañ ko commencé instaurer. Metti na nag, force de police et de défense yi dinañ ci sonn lool, organisateurs yi tamit dañuy sonn lool, mais au moins ñu ngi koy jéem a jëmmal. Te defe naa bu ñu continuer dinañ dem ba maintenant niñ koy gisee ci football bi di ko gisee ci yeneen, boo egsee jël sa vestiaire toog jàpp sa ñàmbur en attendant say compétition. Jëlaat nañ yeneen matuwaay également pour wàññi temps bi par rapport ak bëre bi ni muy guddee, nga xam da ngay ñëw ci benn cérémonie mu tàmbali par exemple 4 heures war a jeex ay 10 heures ci guddi. Mënaguñ ko jeexal nag, waaye ñu ngi ci dem ay jéego nànk-nànk. Du ñàkk fi rekk ren jàpp déwén dinañ dem ba finalement dugal ko ci bopp nit ñi, ba buñ tàmbalee 4 heures mën a jeexal 7 heures, gën gaa yàgg 7 heures et demi, nit ñi 8 heures ñu mën a egg seen kër incha allah.
Ok.
Waaw, drapeau chef de l'État, xam nga nag maître d'œuvre bi Manga 2 la, moom lañ jiital lépp luy lutte sans frappe.
Ak le président Bira, bien sûr le président du CNG. Mais si dernière nouvelle yi ñu ci xam daal mooy lépp mat presque jeex na. Équipe yi tànn na, région yi tànn nañ seen équipe ba mat na sëkk. Envoyé nañ également liste équipe yi, woykat, tëggkat, ak sur le plan local également woykat bi, tëggkat bi, yooyu yëpp aussi génne nañ ko ba dégager nañ budget bi war pour loolu. Dëkkuwaay yi également, loolu moom man lañ ko chargé woon personnellement. Yooyu aussi metti woon na lool parce que Diourbel Yàlla dafa def amul ay dëkkuwaay comme Saly, amul ay dëkkuwaay comme Kaolack, mais wut nañ yeneen pexe ba ñenn ñi li fa jot a nekk néew si ay auberge, hôtel sax amu fa, mais ay auberge ñoo fa nekk, jot nañ leen dëkkal fenn. Mu manqué woon ñu dem wut ay kër yu bakkane, kër yoo xam ne vraiment du woon pour ay yooyu, mais jekk-jekkal nañ ko ba mën na fat gan 2 fan ba 3 fanu compétition bi. Ñu génne woon nag beneen innovation ren, mooy li ñu daa gën a sonal mooy région yi dañ leen daa wutal fu ñuy tëdd. Pour teggi coono boobu, depuis Kaolack dañ ñu woon léegi bu ñu dematee drapeau chef de l'État dañuy jël xaalis dàmp ko région yi, bu ko defee ñoom ñu wutal seen bopp dëkkuwaay. Xam nga boo wutalee sa bopp dëkkuwaay doo am problème ni bii gënal na ma, bii gënalu ma, bii neex na ma, bii neexu ma. Donc loolu aussi tombé na ba ñoom it arrêté nañ montant ñaata lañ leen di jox, ba région bu nekk dem nga Diourbel, am naa si firnde yu leer, ba wutal nga sa délégation officielle ak beneen délégation bi lay topp wutal nga kii. Donc bu ma mënee tënk daal dinaa ni drapeau bi presque pare na. Li ñuy ñaan daal mooy Yàlla yóbbu ñu see jàmm ak salaam, ñu dund 3 fan yu baax yoo xam ni am naa yaakaar ni Mbuur neexoon na lool, Kaolack neexoon na daaw tamit, mais defe naa daal liñ koy waajalee. Ma fàttali tamit ni pour la première fois ñuy préparer drapeau chef de l'État, réunion bi koy préparer ñu def ko ci gouvernance su Diourbel, ministre des sports ci boppam moo teew. Bu Mbuur bi ministre ñëwul woon, daa yónnee. Bu Kaolack bi ministre ñëwul woon, dafa yónnee. Mais bii bu Diourbel, ministre des sports ci boppam Matar Ba moo ñëw teew ci préparation. Pour wax la kon solo bi nga xam ni kilifa yi jox nañ ko région de Diourbel par rapport drapeau chef de l'État, moo tax ma am yaakaar ni dinañ dund ren drapeau bu neex a neex a neex incha allah. Jërëjëf. Jërëjëf, rafet na.
Soxna yaa ngi noonu def ba mu très bien. Waaw, xam naa ne ginaar moom desul Mbuur. Booy xool ñi sant Jeng ak Fall ak Ndooy wala Mbeng, xam naa ne daal bu ñu ñëwee fii tey jii dinañ ndogoo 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 ndogo tey ba réew mi tas. Waaw, gis nga am na ñoo xam ne nag ceebu yàpp moo leen gënal, ñii gis nga soos bee leen gënal. Voilà, gis nga sàkkal mi ngi noonu, moom mooy décorer bool yi. Waaw, le grand champion kooku moo daje woon ak Paul Maurice ca Fatick, nekk champion bu mag, daje ak Malick Niang. Kon tey bu ñëwee fii loolu du gulet. Voilà, ngaari maw ni moo nekk noonu. Waaw, ñoom ñooy décorer bool yi. Jërëjëf mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Fii ñu nekk nii nag, boo xoolee le jeune promoteur nga xam ne laal na ginaar yi ba noppi, wax dëgg fa Yàlla naan na yu sedd. Waaw, saafante nag ak waawaañ wi, ma bàyyi ko rek mu nuyoo ko mbokk yi. Maniang, maa ngi lay nuyu.
Ñoom ñu ngi lay fay di wax auzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim, di sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant ëxlu làmb tamit, di gërëm ki waral lii muy docteur nga xam ne daa li gaay naan daa tibb ci ndaali rek sottiwaat ci ndaali, parce que lu mel ni sëy soo ko defee woo ëxlu làmb, def ndogu yu am solo, nit ñi xewlu xewlu gu am solo. Loolu dañuy wax ne Yàlla na suñu borom saxal ko fi te Yàlla na yokk, te du ren rek la ko def, defoon na ko daaw, defaat ko ren, te Yàlla na ko mën ay déwén déwéni jéeg. Ñun ñi nga xam ñooy ñëw tamit Yàlla na fi sonom bàyyi ñu di ko fekke ay ati ati at. Di la gërëm yow tamit Ndiob, di gërëm tey ku ci mel ne Omar Diaw mi toog, président Maysa Ndiaye ma bëri, di gërëm ku ci mel ne Cheikh Ndiaye ak lu làmb yëpp, Ablaye Pouye président, di gërëm ñëpp daal, di wax ne daal xol sedd na guy. Waaw, Yàlla na fi.
Am na lu ma for ci yow bëy, xam nga man tooguma fu nekk laay dugg comme di am information. Am na looy waaj semaine bi di ñëw ak champion yi nga xam ne ñoom nga décroché?
Waaw, xam nga en général Korité koor dafa doy waar. Am na ci promoteur yu bare boo leen ne làmb koor mënuñ koo analyser, mënuñ koo doxal, mënuñ koo def promotion.
Mën naa ni sax su ma juumulee, est-ce que nit ma si fee tëgg lendemain Korité?
Lendemain Korité.
Lendemain Korité defe naa mu di si nit ma sa ko fi def. Jour ma ko njëkkee def, ñëpp a waaru woon. Làmb nan ngay defee promotion weeru koor? Mais man def naa signature contrat weeru koor. Combat Pàccam Sa Kajoor Lebunti, def naa fa signature contrat weeru koor, nit ñi ñëw fa mu fees del. Combat Général Diouf Gaal Baye Modou, weeru koor la, tëgg naa ko le campement la soleil, après dog mu fees del. Kon promotion weeru koor du gan ci man, yàgg naa koy def. Bii nag ni mu demee la, mais dinañ ci am lu ci xat-xat la, parce que xat-xat mooy ñu ngi préparé les lions, incha Allah, woo fa ay six champions, muy trois combats bëri dóor ak seeni parrain ak autorités yi ak journalistes yi ak ménagères yi ak parrains yi, toog ñu waxtaan, def benn open press boo xamante ne bu am solo lay doon, ànd ci ak Ndiob ak sa cameraman bi, incha Allah, bu neexee suñu borom, ñaan na Yàlla.
Maa ngi toog ak le jeune promoteur docteur, nekk champion bu mag ci làmb aussi, di organiser ay journée. Tey nag moo ñu oo këram, def ñu ay bernde, ndog yoo xam ne chaque année Yàlla sunu borom dogal di ko kàttanal mu ñuy oo fii. Booy xool tey famille làmb tey ñëpp a daje. Ma jox ko rek mu saafonte ak mbokki Sénégal ak 24 média làmb. Docteur, maa ngi lay nuyu.
Waa Ndiom, maa ngi lay ziar, di ziar waa ahlu làmb yëpp, di ziar waa Sénégal ñëpp, di ziar ñi fi teew ñëpp. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax, di sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di sant suñu ñaari waajur. Waa di dolli waat di sant rek, comme li ma doon wax léegi rek. Nit moom mën nga luye nit, mën nga luye baas, mën nga luye siège, mais doomu aadama yi kenn mën leen a luye, ndax ñii ñëpp tey koo ci gis tey ay ndogu la bàyyi këram, ndogu yu baax yu neex. Yàlla kon bu defee ñoom ñëpp ñu bàyyi seen yitte yëpp ñëw, vraiment loolu doy na sant Yàlla. Waaw, ñu sant bu baax a baax, sant sama gaay waa syndicat, ñoom Mbay Siñaan, ñoom ñëpp, Balamin Ndong, ñoo xam ne si vraiment Mbay Siñaan fi mu toll nii sama waaju baax a ngi nii. Waaw, maa garaam la woon ba maag moom, wax dëgg am guddeeg bëccëg la daal, dara doxu fi waaw.
Ñu lay jaalewaat encore sunu papa Jibi Malaw, nga xam ne néega ni daaw tamit mi ngi woon fii ci kër gi, sunu borom dogal ci kooru ren gi mu wujji boromam. Yàlla na ko sunu borom xaare àjjana.
Waaw, Pa Jibi Malaw moom chaque jour li may wax rek, moom bis bi mu ñëwee sama xel ci moom la jëkk a dem, ndax dafa ne sama paa bu baax ba bi muy mujjee dem sax semaine boobu dafay ñëw fii, ñu ànd ma gunge ko cootoom ay minuit mu def ñaan. Wax dëgg Yàlla mu doon paa bu baax, kon ñu ngi koy ñaanal, yal na Yàlla suuf woyof ci kawam, yal na ko Yàlla teg ci àjjana yi gën a kawe. Man docteur de fu ma jullee dinaa ko ñaanal. Paa Jibi Malaw ñëpp ko war a ñaanal. Waaw, waa ahlu lamb ñëpp ko war a ñaanal, suñu paa bu baax la woon, bu ñu ñaanal lu bëree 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 bëri bëri. Waaw, ñëpp nañu fi teew, ñëpp sant naa leen, vraiment kontaan naa trop, sama xol sedd na.
Idée bi nu mu ñëwee ci yow, joxe ndogu yi?
Waaw, joxe ndogu yi de dañoo xam nga rek xool benn kii, ñu xool ni war nañ mën di seq ñun jàmm, di mën a dajaloo rek ci weeru koor, ma tuddee ko ndogu mbër, ba Yàlla dogal mu law baag si fii. Ndax bi ma koy jëkk def parce que man ak ñoom Pakala ak ñoom tey seen ngin ngi néew, parce que année boobu ak ñoom nga.
Voilà, mi ngi woon sànq ci ñoom Paul Maurice ak ñoom Mouhamed Ciss ak champion Aline Faye Pakala, le grand champion, ak Ibou Diarra. Ñoom ñëpp lim na leen ne que ni am na at yoo xam ne vraiment dañ daan teewee li nga xamante ne ni mooy ndogu yi.
Waaw, noonu la fa demee, ñoom tey seen ngin ngi neew, ñoom Pakala, ñoom Waagaan, ñoom Paul Maurice, ñoom Mohamed Ciss, ñoom ñëpp ñoo daan ñëw. Ci lañ ko commencé, mais nag làmb moo yaatu ba fi mu toll nii président CNG, CDC, ñëpp, ñoom Omar Diaw, ñoom rajo Dunia, ñoom Njombu, ñoom Maburi, ñëpp ay teew, ñoom Mañang, Assane, ñoom Assis, ñëpp Assis, ñoom ñëpp ñooy teew fi mu toll nii. Xam nga loolu doy na sant Yàlla. Mooy li ma la wax rek, moo tax man la loué siège yomb na, loué bâche yomb na, mais doomu aadama yi kenn mën leen a loué. Kon nag lépp dañ koy sant Yàlla rek, yëg bi nit ñu am ci ñu net ñu koy.
Ma bàyyi ko rek mu tàggatoo ak mbokk yi, ndax wax dëgg fa Yàlla sant nañ ko, gërëm nañ ko moom it vraiment, di ñaan suñu borom Yàlla na ko kattanal ba muy am kattan bi nga xamante ne ni moom lay def fii chaque année.
Waaw, di sant sama dëkkandoo yi rek, ndax suba ba léegi ñoom tooguñu benn yoon, vraiment di leen sant lu bëree bëri bëri. Di sant Maysa Ndiaye mi, ndax Maysa Ndiaye bi ma ko jëkkee woo téléphone dafa ree ndeysaan ni ma ah yow kay man dama la doon déglu rek, maa ngi la doon déglu ba suba, bu fekkee defoo de mas doo la jël dimanche bi, ndax maa doon def tey nga def suba, moo tax sama xel dafa dem ci yow ma toog di la déglu. Xam nga loolu rek dafa sedd xol neex vraiment. Kon Yàlla nañu Yàlla dolli jàmm rek, ñu gën a boole xol yi, ñu ànd bi Yàlla gën koo neexal daal, ñu gën a jëm ca kanam. Yal na ko saa borom def. Di sant sama waa koñ bi, ñoom Badou, ñoom ñëpp bàyyiwuma kenn, ñoom Pangom, ñoom maire yi ñëpp bàyyiwuñ kenn. Waaw, vraiment ñoom ñëpp dañoo téye ci bis bi soo ba léegi amul ku toog. Ñoom Cheikh Ndiaye ñëpp amul kenn ku ci toog, ñoom Xaalim Tama bàyyiwuñ kenn, ñoom Mbaye Siñaan, ñoom ñëpp, Abdou Kane sama rak, vraiment ñoom itam jàpp nañ ci bis bi bu baax a baax, vraiment bàyyiwuñ kenn. Mbaye Siñaan moom itam dañ koy ñaanal bu baax. Waaw, vraiment moom itam dama may jàppale lu bëree bëri, di mu woo, di mu yedd ci lu bëree bëri. Waaw, ñu koy ñaanal moom itam bu baax, ndax am na ñaari frère ñoo xam ne si sax loolu àgguma ci woon te waroon naa leen a ñaanal. Ñu boo yooyu dañ doon ne ci néeg bii tey, Yàlla dogal ñuy sarse ji xaal, oto bi def soog, maanaam loolu ñu bëri yëguñu ko, mais amul luñ ñàkkul ci xale yooyu noonu. Daaw la ñuy door a wàññeeku, ñoom ñaar ñëpp seen ndigg li damm. Sama booy bii doon indi léegi ndox mi, booy boobu doq gi moo dee boité woon fi ne nii dañ ko roofal kii xabaan. Am na booy bu fi taxaw léegi, moom tànk bi moo dammoon soog bu garaaw. Ñu ngi woon Kaolack, Yàlla di jànkonteeg loolu, di jànkonteeg loolu ba Yàlla dogal ñu génn. Booy ndeysaan, kenn ki rakam la, kenn ki doom magam la. Noonu la leen Yàlla jële même jour même heure. Kii mi ngi woon soxnaam Farafeñe, kii nekk Njaafat. Mais bi ñu nee Babacar dog na, bi ñuy woote lañ ne Omar dog na. Muy affaire bu yéeme daloon sama kaw, moom it métti lool. Te bu doon ni keneen a tey mën na bat science wala mu nekkaat ci yeneen ak yeneen, ba léegi tey lañ gën a am relation. Loolu dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax vraiment. Waaw, ñàkk ñaan la. Di sant ñoom Omar Diaw, vraiment amuñu fayam, ndax moom gannaaw bu ñàkk ñaan a ngi nii. Billaay damay toog chaque jour di ko wax, foo ko woowee reem ngay jëkk a dégg, te bu sama lamb bu ma ko taxawalee chaque 2 jours dina la woo xelal la. Xam nga loolu nit ku baax rek moo koy def. Waaw, nit ku baax rek moo koy def. Ma buri moom sama péeteeg moom la. Ñoom Ablaye Pouye ñii lépp lu ñu soxla tey buñ ne ko kar téléphone ree nga ree lay jëkk a def, vraiment yombalal ñu léppam. May si Njaay waxaale wuñ Assane noonu, Assis mii di rek may sàttam, ñu ngi koy sant bu baax waaju waaye fa ngi nii. Mañang meet Yàlla boole ñu am relation. Yow moom waxaale wu ma la itam, danga may woo sax ne ma tey émission la, damaa bëgg nga dugg. Vraiment loolu ñu di la ci sant, di la ci gërëm, di sant caméraman bi vraiment moom itam waaju baax. Ndax bis bi moom wax dëgg Yàlla sant nañ ci Yàlla bu baax, bis bu suñu borom taxaw la. Des fois sax lekk yi sax dama naan xanaa est-ce que du malaaka yi ñooy wàcc sax di doyal affaire yi, ndax ñun li ñuy jënd day xeebu lool, mais Yàlla day def chaque jour dafiy des. Kon damay jàpp sax ne man suñu borom rek moo mën a jàpp. Kon dañuy sant Yàlla rek, xam ne ñu kenn mënut, Yàlla rek man. Kon dañ koy dolli talalaat loxo. Di sant Gambie suñu xarit mi ñu tudde doom, sant ñoom Sakal, ñoom Ngaari Mawndi, ñoom Pakala Casamance, Pakala Signor, ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm. Mbour Montagne nag bàyyiwuma kenn, Babacar Kosu, ñoom Nogoy la Lion, ñëpp daal bàyyiwuñ kenn. Képp ku teew ci bis bi, syndicat nag moom aw ma seen fay, ñëpp laa sant. Ñoom moom su ma limee damay juum ndax dañu xaw a sakkan kar-kar, bàyyiwuma kenn. Maa ngi dalee ci président Lamine Ndong Mbaye Jon, ñoom ñëpp bàyyiwuma kenn, ñoom si Abdou Ndiaye ñëpp. Waaw, di sant bu baax, di leen sant vraiment. Tey sama xol sedd na trop. Di sant sama rakk Abdou Kane, di sant sama yaay ji fi teew tey, ñëpp daal, ñoom mère Mbaye ak ñëpp, sant naa ñëpp daal. Vraiment sama xol sedd na. Waa Mbour daal dama li may wax rek aw ma fi noonu. Vraiment ñoom Alpha lii ñëpp ñu ngi jóge ba Kamma ñëw, kon amuñu fay. Moom it waa ji waaye fa nga noonu ku baax. Waaw, sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp. Vraiment sama xol sedd na, sama xol fees na. Li ma bëggoon a wax nag ëpp na lii, mais xëy na lii fii lañ suñu xam nga rek xol bu sedd. Billaay suñu xol moo sedd ba mu fi mu toll nii mënuñu sax toog di wax. Billaay walaay taalaay. Waaw, suñu xol sedd na trop, sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp.
Jërëjëf, merci beaucoup. Loolu nag moo nekkoon 100% ndogu tey fii ci ONCAD Santhie, kër docteur bu syndicat. Di wax rek Yàlla nañu Yàlla may ñu fekke ko ay ati at. Ma jox leen rendez-vous lendemain Korité, 24 média lamb, stade municipal bu Mbour, diggante Mbalka Mag bu écrit jàmm gën ak Raskas bu campement Ngexoox, Njomb Ñang Baalo, 24 média lamb.